Man Pool, ndawul Yeesu Kirist, nit faluma ko te jaarewul it ci nit. Mi ngi jaare ci Yeesu Kirist ak Yàlla Baay bi ko dekkal. Man ak mbokk yi ànd ak man yépp nu ngi leen di bind. Yéen mboolooy ñi gëm te dëkk ci diiwaanu Galasi. Na yiw ak jàmm féete ak yéen jóge ci Yàlla sunu Baay ak Yeesu Kirist Borom bi. Moom mi joxe bakkanam ngir dindi sunuy bàkkaar te musal nu ci àddina su bon si nu nekk. Dëppook coobareg Yàlla sunu Baay bi yelloo ndam ba faw, amiin. Man de jaaxle naa. Yàlla woo na leen ci boppam jaarale ko ci yiw wi nu Kirist defal. Waaye yéen a ngi koy gaawantoo bàyyi ngir topp beneen xabaar. Fekk du xabaar bu baax bi. Dafa am rekk ci seen biir ay nit ñiy nëxal xel yi te bëgg dandal xabaar bu baax bu Kirist. Waaye su fekkee kenn ci nun ñëw walla malaaka sax mu jóge asamaan di yégle beneen xabaar bu méngoowul ak bi nu leen yégal, kooku Yàlla na alku. Wax nanu ko, maa ngi koy waxaat: bu leen kenn yégale beneen xabaar bu dul bi ngeen nangu, kooku Yàlla na alku. Ndax kon nit laay wuta gëmloo? Am damay fexe yey Yàlla? Mbaa damay wuta neex nit ñi? Su ma doon wuta neex nit ñi ba tey, kon duma nekkati jaamu Kirist. Mbokk yi, maa ngi leen di xamal ne xabaar bu baax bi ma yégle jógewul ci nit. Jëlewuma ko ci nit te kenn jàngaluma ko, waaye Yeesu Kirist moo ma ko won. Dégg ngeen ni ma doon jëfe bi ma nekkee ci diine Yawut yi, di fitnaal bu metti mbooloom Yàlla, di ko jéem a tas. Bokkoon naa ci ñi gën a farlu ci diine Yawut yi te sawar it ci sàrti yoon yi fi samay maam bàyyi, ba raw sama maas gi ma bokkal askan. Waaye Yàlla mi ma tànn lu jiitu sama juddu te woo ma ci boppam ci kaw yiwam, bi mu ko soobee xamal na ma kan mooy doomam ngir ma yégal ñi dul Yawut xabaar bu baax bi ci mbirum Kirist. Booba nag diisewuma ci ak kenn. Demuma sax Yerusalem seeti ñi ma jëkka nekk ay ndawi Kirist. Waaye réewi Arabi laa dem te gannaaw loolu ma dellusiwaat Damaas. Ba ñu ci tegee 3 at ma soog a dem Yerusalem ngir xamante ak Sefaas, dal fa moom lu mat 2 ayubés. Waaye gisuma keneen ci ndaw yi ku dul Saak, doomu ndeyu Borom bi. Li ma leen di bind nag, Yàlla may seede ci ne du ay fen. Bi loolu wéyee dem naa réewu Siri ak réewu Silisi. Waaye ba tey mbooloom ñi gëm Kirist ci diiwaanu Yude xamuñu ma woon. Dañoo déggoon ñu naan rekk ne ki ñu daan fitnaal bu jëkk te daan jéem a far yoonu ngëm wi, léegi mi ngi koy yégle, te ñuy sant Yàlla ci man.